Auzubillah samil alim mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Muslim Television Ahmadiyya bu Gambia, di leen indil waxtaan boo xam ne dafa jëm ci wàllu jàngoro bi nga xam ne moom moo lëmbee àdduna, ñu koy tuddee coronavirus wala boog ñi ne ko COVID-19. Tey nag dinañu am gan goo xam ne dinañu waxtaan ak moom, mu jógee ko ci jëwriñ bi nga xam ne moom moo saytoo wàllu buntu faj gi ak wér-gu-yaram fii ci réewu Gambia, ñu gën koo xamee si Jibril Gando Balde. Moom mooy ñëw fii waxtaan ak ñun ci li nga xam ne moom mooy coronavirus. Dafa mel ni kon ñetti nit ci réewu Gambia ñoom ñoo am coronavirus, kenn ki faatu, mu des ñaar. Ñuy ñaan Yàlla mu bañ a weesu loolu, mu yem foofu, ndax comme ni ma ko waxee léegi ba noppi, coronavirus bi nekk na jàngoro boo xam ne amaguñu pajam ci àdduna bi yépp. Kon lii mbir la moo xam ne doy na waar trop, te jar na ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, di def lépp loo xam ne rek ñiy liggéey ci buntu faj ak wér-gu-yaram bi digal nañu ko, su ko defee ñu bañ a wesaare jàngoro boobu. Dafa am nag ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci mbir mi, ndax 18 ci weeru maaj dafa am avion bu ñëwoon fii ci réewu Gambia, indi 32 ñoo xam ne dañu wax ne dañu jógee ci réew yi nga xam ne amaat na am nañu coronavirus. Ba tax nguuru Gambia jël leen, feg leen, def leen benn béréb li ñuy tuddee quarantaine ci kàllaama nasaraan, ngir ñu nekk foofu 14 fan. Su ko defee ñu seet ndax am nañ jàngoro bi wala déet. Su fekkee ne amuñu ko, ñu bàyyi leen ñu ñibbi ci seen kër yi. Su fekkee ne am nañ ko, kon ñu fexe leen naka lañ leen di fajee. Waaye ñu gis ne 32 yooyu am ci 14 yoo xam ne dañu ñoom beddu, ricc rek duggaat ci biir askan bi, ci mbooloo mi, xamatu ñan la. Depuis booba ba léegi nag, nguuru Gambia jaare ko ci jëwriñ bi sayto wàllu faj ak wér-gu-yaram, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi liggéey guddi ak bëccëg ngir gis ne gis nañ 14 ñooñu, ñu delloo si waat leen foofa nga xam ne foofu lañ leen beroon. Su ko defee ñu nekk fa ba app bi wala ba lim bi mat. Su ko defee, su fekkee ne amuñu jàngoro bi, ñu dal di ñibbi seen kër yi. Démb ci ngoon ci àjjuma bi, dégg nañu suñ président bi, His Excellency Président Adama Barrow, muy wax rek ci li muy digal waa réew mi, yëgal askan bi ne 14 yooyu, juróom-ñaar ci ñoom ne gis nañ leen, delloo nañ leen ca bérébu ber ba, waaye juróom-ñaar yi gisaguñu leen benn tey. Ba tax nguuru Gambia mu ngi digal askan bi yépp, képp koo xam ne xam nga kenn koo xam ne dafa bokk ci juróom-ñaar yooyu, na nga woote. Su ko defee ñu yëgal ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu faj ak wér-gu-yaram, ñu daal di ko jël si dem ber ko, ndax lii wér-gu-yaram ak dundu askan bi yëpp moom moo ci aju. Kon loolu lu am solo la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee, ci 22 ci weer bi ñu nekk nii, mooy maaj, ci lañ gisoon kii nga xam ne moom mooy waaraatekat boobu jóge woon Bangladesh, moom mu faatu ci mbiru coronavirus. 19 nag ci la pencum ndaw réew mi tëjoon, ñoom ñu ne ñu tëj liggéey bi, su ko defee ñu wàññi li nga xam ne moom mooy jaamas laamisoo bi, dugg ak génn bi nga xam ne moom mooy xew. Su ko defee ñu aar seen bopp, fagaru, comme ni ñu ko waxee, fagaru moo gën faju. Démb itam dégg nañ ci kàddu ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, muy président Adama Barrow, muy wax rek ne bunti liggéeykaay nguur gi yépp ñu ngi leen di digal ne képp koo xam ne sa liggéey nekkut loo xam ne lu ñu aajoo la bu baax a baax, kon na nga toog ci kër gi. Su fekkee ne mën ngay liggéey ci kër gi, comme jëfandikoo xarale yu xarañ yi, muy li ñuy tuddee internet, mun ngay liggéey ci kër gi. Waaye su fekkee ne nag sa liggéey nekk na loo xam ne fokka nit ñi am ko, nekk na loo xam ne nit ñi mënuñooy wéy gannaawam, kon mun ngay dem liggéey. Kon waaye li ñuy jàngatee ci loolu moo di ne buntu liggéeykaay yépp ñoom ñoo war a wàññi seen liggéeykat yi, su ko defee jaxasoo bi, mbooloo yi nga xam ne ñoom ñooy dajaloo mën di wàññeeku. Waaye ci noonu itam président Adama Barrow muy wax rek ba tey ne li nga xam ne moom mooy buntu liggéeykaay nekk ci réew mi yëpp, donte liggéeykaay nguur la wala déedéet, su fekkee ne nekkuñ di liggéey loo xam ne nit ñi dañu ko soxla bu baax a baax, koy li ñuy tuddee essentiel ci kàllaama nasaraan, te moo di li nga xam ne nit mënut a dund gannaawam, lu ci mel ni lekk, lu ci mel ni garab, ñiy liggéey ci mbir yooyu yëpp nga xam ne nit ñi soxlawuñu ko soxla bu jàmpee noonu, ñu ña nañu tëj seen bitik yi, nañu tëj seen bérébi liggéeykaay yi, su ko defee ñu wàññi jaxasoo bi nga xam ne mu ngay am ci diggante ñi. Lii mooy pexe yi nga xam ne moom la nguuru Gambia itam jël ngir rek ñu xeex lii nga xam ne moom mooy li ñuy tuddoo Coronavirus te mu lëmbi àdduna bi, mu lottuloo àdduna bi yépp fi ñu toll nii. Kon loolu am na solo ñu waxtaan ci bu baax a baax. Waaye itam président Adama Barrow dakkal na li nga xam ne mooy xew-xew yi nga xam ne dafay dajale ay nit, mel ni ay luuma, mel ni ay ngénte, wala boog mel ni ay céet wala dëj ya nga xam ne nit yi dañooy dajaloo foofu bari be, te comme que jàngoro bi, doomu jàngoro bi moom dafay gaaw lu muy toxu ci nit. Kon su nit ñi wàññee xew-xew yooyu, loolu dina jàppale, dina dimbale nguur gi bu baax a baax ngir gis rek ne jàngoro bi wesaaroom dakkal nañ ko fii ci biir réew mi. Naka noonu itam moom moo tax ñu tëj li nga xam ne moom mooy jàkka yi ak jumaa yi, waaye itam li nga xam ne moom mooy church yi, ñu tëj leen yépp. Su ko defee nit ñi duñu dajaloo benn béréb di def ay waxtaan wala di waaraate wala di jaamu Yàlla, ndax yooyu yëpp dafay indi li nga xam ne moom mooy wesaaroo doomu jàngoro boobu ñuy tuddee coronavirus. Te ni ñu ko waxee ba noppi rek, coronavirus moom amaguñu garabam, te mbir la moo xam ne dinay lottuloo nit ñi bu baax a baax, ñu bare bari ñoom ñoo cay ñàkk seen bakkan. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la, jàppale nguuru Gambia ba gis ne pexe yi yëpp ñuy jël ngir rek gis ne dimbali nañu nguur gi ngir bañ a wesaare doomu jàngoro boobu ñuy tuddee coronavirus. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Comme ni ma leen ko waxee woon, diggee woon ci ndoorteel bi, dinañu am fii Jibril Gando Balde. Moom mu ngi jógee ci jëwriñ bi saytoo wàllu wérgu yaram. Su ko defee mu gën a waxtaan ak ñun, gën ñu leeralal wàllu wérgu yaram bi, wàllu faj gi, ni ñu mun a def itam ba gis ne rek li nga xam ne moom mooy fagaru gi, ni ñu war a def ba bañ a wesaare feebar bi ñuy tuddee coronavirus ci réew mi. Moom dinañu indil leeral, ay leeral ci loolu ak fan la ñu toll ci préparé bi, ndax sunu lopitaan yi, sunu buntu liggéey fajukaay yi, ndax am nañ li nga xam ne moom mooy li ñu war a jëfandikoo ngir aar sunu bopp, ngir fagaru ba gis ne jàngoro bi nekkul di wesaaroo fii ci biir réew mi. Loolu la président Adama Barrow gaaral démb ci kàddoom, di leeral askan bi rek pexe yi nga xam ne nguuram ñu ngi koy jël ngir gis ne am nañ saafara ci mbir mi, te saafara bi rek moo di bañ a am feebar bi. Bañ a am feebar bi, comme que feebar bi amul faj, amagul garab bu koy faj, lii saafara bi rek mooy bañ koy am. Loolu moo di li nga xam ne ñu ngi koy jàngee ci kàllaama kii di président bi, muy His Excellency Président Adama Barrow. Waaye mu wax ñu itam lu am solo ne nguuru Gambia dañu tëral 500 million ci sunu koppar, muy dalasi, yoo xam ne dañ ko jëmale ci xeex feebar bi nga xam ne moom mooy coronavirus. Loolu nekk lu am solo. Su fekkee ne am nañ koppar gu ni toll, kon dafa mel ni mën nañuy jëfandikoo loolu ba gis ne feebar bi kat dakkal nañ wesaaroo bi muy wesaaroo fii ci biir réew mi, te loolu lu am solo la. Waaye itam gannaaw loolu gis nañ ay nit ñoo xam ne doomu réew mi lañ ak ay compagnie wala groupe yoo xam ne fii la ñoo liggéeyee, ñuy dajale seen as tuut di ko dimbale nguur gi ngir rek gis ne képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi rek nga am li nga xam ne war nga koy jot ngir jëfandikoo ko ngir aar sa bopp ci wàllu coronavirus bi, muy jàngoro yi nga xam ne lëmbe na àdduna te munaguñu ci dara. Gis nañ ci télévision yi, ci QTV ak yeneen buntu liggéeykaay télévision yi, ñuy jëfandikoo télévision ngir woote askan bi, kenn ku nekk ci réew mi rek, li nga am ak lu mu tuuti tuuti, nga dimbale ko nguur gi. Su ko defee ñu am koppar gu toll ni buñ mun a jëfandikoo ngir rek aar askan bi, aar nit ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo fii ci réewu Gambia. Comme ni ma leen ko waxee, lii dina nekk mbir moo xam ne mbir mu am am solo la, mbir la moo xam ne dinañ ko jàppale nguur gi. Ñun ñëpp, ku nekk dafa am loo war a liggéey ci wàllu xeex coronavirus bi, ndax nguur gi kese mënuñ koy def, ndax mbir la moo xam ne ñëpp a ko bokk. Kon ku nekk rek war nga jël say matukaay, gis ne yow sa bopp ak sa njaboot coronavirus bi du la dal, waaye itam doo ko jox keneen. Loolu lu am solo la. Dinañ waxtaan, gën a yaatal mbir mi, su ko defee ñu am ci leeral, leeral yoo xam ne dafay jóge ci nit koo xam ne moom ci boppam dafay liggéey ci nguur gi, ci jëwriñ bi nga xam ne moom moo saytoo wàllu faj ak wér-gu-yaram fii ci biir réew mi. Comme ni ma leen ko diggee woon, dafa mel ni Sunu gan bi yegsi na ci studio bi wala ci buntu liggéeykaay télévision bi fii. Su ko defee dinañu ko bismillah mu nuyuwante ak bokk yi, waaye ñu door di ko laaj nag ay laaj yoo xam ne dafa jëm ci wàllu jafe-jafe bi wala feebar bi ñuy tuddee coronavirus, te mu nekk loo xam ne lëmbe na àdduna, lottulu na jamono. Ñu bismillah kii di Jibril Gando Balde, nga xam ne moom dafay liggéey ci jëwriñ bi saytoo wàllu faj ak wér-gu-yaram. Bismillah Jibril ci waxtaan bi.
Jërëjëf, sëñ Musa, maa ngi laa gërëm di la sant si invitation boo ma invite tey fii nii MTA pour ñëw wax a askan bi si lu jëm si coronavirus bi. Man la seen mbokk, seen xarit Jibril Gando Balde, Programme Officer, Communication Unit, Directorate of Health Promotion and Education, Ministry of Health. Bismillah.
Waaw, jërëjëf Jibril, bismillah. Comme ni ñu ko baaxoo di waxee rek, xam nga olof yi ñoom dañu mun a wax, ñoom ñooy wax nettali ci làmmiñ yi borom. Comme man moom dama doon yégle rek li nga xam ne moom mooy xibaar wala boog jàngat yi nga xam ne loo moom la ñooy jotee ci jëwrin bi wala boog moom la ñooy jotee ci WHO, mooy mbootaay bi yore wàllu faj ak wér-gu-yaram fii ci àdduna bi. Comme moom yegsi na, dinañ door di ko laaj nag mu leeralal ñu. Laata ñuy dugg ci laaj yi wala waxtaan bi, ndax mun nga maa wax lu tax ñu soree nii man ak yow si suñu waxtaan bi? Lan moo tax jegewuloo ma fii ñu waxtaan?
Waaw, jërëjëf, sëñ bi, maa ngi laa gërëm di la sant comme noo ko waxee. Fu mu nekk nii ñun ñëpp xam nañ lu lëmbee àdduna, mooy feebar bu ees bi génna jógee China, Wuhan, ñu ko ooyee coronavirus. Léegi ñu bari utal ko nickname, mooy tur buñ ko gën a xamee léegi mooy COVID-19. Lii nekk na loo xam ne feebar bu ees la, te feebar boo xam ne la dafa waale si anam boo xam ne dafa gaaw torop. Loolu tax na ba mënuñoo toog ñu jegeñante ndig wàllante feebar bi. Yaakaar nañ ne man su ma amee feebar bi, nga toog dendoo man wala jàkkaarloo man si loo xam ne mutut meetar, su ma saxatee wala su ma tisooyee, loolu noonu li ma génnee si saxat bi wala tisoo bi, feebar bi mun naa wàlla si noonu. So looloo tax ñu ne léegi su ñoo toog wala su ñoo rang wala fu nit ñi di dajaloo, ñuy meyante meetar diggante nit ak nit, because jàngat nañ ne doomi jàngoro bi su nekkee nit saxat na wala mu tisoo, ndox boobu muy génnee si tisooyam bi, doomi jàngoro bi si la moo génnaale. Te su génnee, ñu ngi ñoo won ne mënuta dem lu ëppa meetar. So su nekkee nag nit mu ngi toog sa wet loo xam ne mutut meetar, den su boobaa jàngoro ji mun naa àgga si moom. Te jàngoro bi nit ñi tàmm nañ si pour ñu xam, nit ñi xam naka la moo, fan la moo jaar doomi aadama bi ba dugga sa jëma ji, because ndik loolu am na solo. Nekkut ne jàngoro bi fu nekk la moo jaar si doomi aadama bi.
Dinañu gën a yaatal loolu. Waaye beneen laaj bi ma bugg a laajte balaa ñuy dugg ci naka lay def nit wala naka lay wàllantee. Fan lañu toll ci réewu Gambia, fan lañu toll ci coronavirus?
Waaw, jërëjëf. Dinaa sawar a laajte si loolu, suxale ko si suñ report bi. Ndig every day, mooy bés bu nekk, dañ dee am situational report boo xam ne Ministry of Health ñoo ko dee defar, tasaare ko ak bunti taskati xibaar yi pour xamal Gambia bi ak ñu nekk Gambia xeexum jàngoro bi wala jàngoro bi fan la toolu si biir réew mi. Suñ toppee report boobu noonu bu ma teg nii suma kanam, report yi 26 March la 2020. Loolu suñ suxandikoo si loolu, dinañ gis ne national situation bi, collect nañ 16 samples yoo xam ne ñu ngi ko test si ñoo xam ne suñ réeré mbir, am nañ suñ last case bi Numuyel la, mooy URR. So ñooñu, case boobu, ku am feebar bi, jàngoro bi si dëkk boobu noonu, ñum bokkal kër ak ñum jëflanteel ñëpp jël nañ sample si ñoom ñu bari, ëppa doole bi. So léegi ñooñu, koo xam ne jëflante naa kooku, dinañ jël sa sample, mooy sa deret, seet ndax jàngoro bi mu ngi si. So si ñooñu jot nañ ci jël sample yi 16 nit. Ba pare tamit suñ frontline workers yi, mooy staff yi, Am nañ tamit i jafe-jafe pour jël mooy sample yooyu noonu si yeneen nit ñi, because war nañoo jël si lu ëppa 30 nit seen sample, waaye 17 wala 16, 16 lañ jot a jëlaangum. So loolu lu ko waral, am nañ jafe-jafe pour ñeneen ñi pour jël seen sample. So loolu mu ngi si. Ba pare tamit, suñ seetee suñ epidemiological description bi, mooy feebar bi ñu ko am, ñan ñu lañ jot a confirm ne am nañ feebar bi. Bokk na si suñ first index case bi, ñuy wax suñ first case bu ñu am, mooy jigéen bi am 28 at. Kooku Gambian la te jóge woon Angleterre ak si fii nii 15 March, 15 si weeri March bi. Ba pare bu mu agsee tamit, si ëllëg si, si la yëg am i mandarga yum yëg si yaramam, den mu dem si lopitaan bi, mu call, then after moom moo yóbbu boppam ba MRC, mooy fuñ dee defee test bi, den ñu test ko. Ñaareeli case bi nag, mu ngi nekk koo xam ne 70 year old, mooy 70 at la am, jógee Bangladesh te góor la. Mu ngi ñëw Gambia fii nii 14 March, si 14 fan si weeri March. Ba pare ñu defal ko laboratory test moom tamit, ñu jot results yi 28 of March, then ñu confirm ne lab bi confirm ne kooku tamit dafa am jàngoro bi nii. Waaye kooku laata ñuy confirm jàngoro bi, fekka ñàkk nañ ko, mooy mu gaañu. Te jàngat nañ ci loolu tamit, te loolu tamit wane nañ ko si xibaar yi, ne am na kenn koo xam ne faatu na si ñoo xam ne jël nañ seen sample. Waaye kii bu ñoo balaa laata ñoo génnee result bi, fekk moom faatu na ba pare. Ñetteeli case buñ am Gambia mooy góor bu am 71 at, jógee URR si dëkk bu ñoo wax Numuyel, koo xam ne mu ngi jógee France bu yàggut rek, ak si Gambia fii nii 17 si weeri March 2020 at bii nii. Ba pare mu tukki dem Numuyel, mooy si seen dex bi, si URR. Bu mu demee foofu nag, because mu ngi agsi fii 17 fan, 17 March. Bu mu agsee fii nag, mu door di yëg i mandarga si yaramam on the 28th, 20 fan si March, mooy 3 fan rek bu mu agsee, te fekka loolu ko fekka seen dëkka Numuyel. Then si lañ fa yebal suñ liggéeykat yi, scientist, lab scientist yi, ñu dem ba Numuyel URR pour jël sample am bi. Then buñ ko jëlee sample bi on the 21st, then ñu doog a jot results yi on the 23rd of March, mooy 13 fan si weeri March. Si lañ doog a jot xibaar bi si lab bi, wane ne kii tamit test nañ ko, waaye test bi wane na ne am na doomi jàngoro bi, mooy ne test na positif. So ñetti case yi nii lañ amaangum yoo xam ne gestu nañ leen si machine yi, wane nañ mandarga, te tamit jógee nañ ci dëkk yu ko am. Te soo seetloo ñetti case yuñ am nii yëpp, case yi yëpp dafa nekk case yoo xam ne dañ ko import. Mooy case yoo xam ne la dañ ñëw jógee bitim réew. Mooy ndaw si Gambian bi ak second Bangladeshi bi, ku daloon Markas fii nii Bundung. Kooku tamit nekk na koo xam ne si biti la jógee ñëw. Kii tamit muy Gambian, jógee dëkka France, moom tamit dafa jógee foofu ñëw. So yii yëpp dafa luñ si jàngat mooy ne jàngoro bi ñoom dañ ñëw a moom si biir dëkk bi. Waaye am na kenn koo xam ne ñu ngi jël sample am yóbbu ko si lab bi, waaye li fi naam résultat am yi parenguñ. Kooku dafa nekk koo xam ne moom it waa Bangladesh la, doon àndandoor si koo xam ne mooy ku gaañu ki, aji jiitu bi. So loolu tamit tax na ndig moom moo doon tukki ak waa ji nii, jógee dëkka to dëkka, te dem nañ juróomi dëkka balaa ñoo agsi, laata agsi Gambia fii. So loolu tax na moom it mu nekk koo xam ne itel nañu. Ba pare ñu jël sample am moom it pour yóbbu ko si lab bi, waaye moom buñ ko yóbboo si lab bi Gambia fii, jeexaluñ, mënuñoo firndeel ndax am na ko ndax amu ko. Léegi lab bi dañ jëlaat beneen sample yóbbu ko Dakar, because suñu réeréewul mbir Afrique, Africa yëpp fii si lab yuy mun a wone sample yi nii pour test coronavirus, ñaari lab rek la si biir Afrique. Moo nekk ak Sénégal, Dakar Institute Pasteur, ak beneen ñaareel bi mu ngi nekk ba South Africa, Johannesburg. So loolu tax ba West Africa yëpp, ku si am sample deret booy bugg a seet ndax mu ngi am jàngoroy coronavirus, da nga ko war a yóbbu Dakar, muy Nigeria, muy Ghana, muy Guinée, Sierra Leone. Ñun mi dëkkee West Africa fii yëpp, so Gambia rek moom moo am lucky si dëkka yi nii Africa yëpp, muy ñetteeli dëkka boo xam ne ñun Yàlla MRC, because MRC nekk na boo am Research Council boo xam ne ñoom dañ dee def i gestu si yëfi feebar. So ñoom yàgg nañ si liggéey si façon virus yi nii, di seet seen anam si seen biir gestu. So loolu waral ñoom ñu amee fi lab ba tax Gambia léegi ñun suñ amee sample, balaa ñoo dem ba Dakar, dañ ko mun a, dañoo liggéey ak MRC pour gars yi mun ñoo defal test bi.
Loolu am na solo. In fact, loolu mooy woon suma beneen laaj, ndax loolu dafa jàmp trop. Te su fekkee ne kon MRC kese, MRC rek lañ mun a testé, seetee ndax nit am na wala amul, loolu dafay wone ne kon loolu jafe-jafe bu mag a mag la. Waaye beneen laaj bi mooy suñu buntu liggéeykaay faj yi, mooy lopitaan yi, naka la ñooy préparé? Ndax am na ay tëralin yoo xam ne jëwriñ bi saytoo wàllu wér-gu-yaram am na ko, su fekkee ne dañ gis nit koo xam ne dañu yaakaar, dañu njort ne am na coronavirus bi, ndax am na pexe yuñ tëral lu ñu war a def ñoom? Ci misaal, su fekkoon ne dafa am nit ku dem ci lopitaan bi nekk Essau wala Basse, ñu njort ne am na ko, lan la ñu war a def? Ndax am na pexe buñ tëral, muy policy?
Waaw, loolu foog naa comme si lu ma jàngat nii rek, because third case bi mooy Gambian bu jógee France, am 71 years. Kooku mooy ku jógee Numuyel. Kooku dafa jógee France ñëw fii, mu dem ba Numuyel. Te moom bu ko mandarga yi di feeñu, fekk mu ngi Numuyel. So buñ amee call si 1025, mooy number bu nit yi di war di call su nekkee gis nañ mandarga yi wala ñu bugg a am laaj yu ñoo laaj lu jëm si coronavirus bi, mooy free number bu ñoo dial. So buñ amee loolu, comme que Gambia bi, region boo dem, Regional Health Directorate mu ngi fa, am na directeur bu fa nekk ak teamam di séntu yëfi wàllu liggéeyi wér-gu yaram. So ñooñu buñ leen ko waxee, ñoom dañ am pour ebal ñu, ñu wax ñu xibaar bi, den ñu am suñ gaay yu fi nekk ñu dee collect sample, suñ lab scientist yi. Ñooñu lañ ebal ñu dem Basse, ñu collect sample yi ak regional director bu fa nekk ak teamam bi, den ñu dem si dëkk bi. Waaye buñ njëkkee dem sax si dëkk bi pour collect sample bi, dañ am jafe-jafe. Dañ am pour delluwaat ànda security yi pour rek ñu make sure ne sample bi collect nañ ko, because mandarga yi am nga ko ba pare tamit am na travel history, mooy jógee na si réew yoo xam ne ñu ngi am feebar bi, because feebar bi nekkul ne kum am mandarga yi rek kooku la ñoo test. Nekkul ne loolu la ñoo seet. Case definition bi mooy liy firndeel feebar bi, bokk na si nga am mandarga yi ba pare tamit nga jógee si dëkka yoo xam ne Am na feebar bi.
am nañ ko.
Foog nga boole ñaar yi, ñu mun a ñaaw njort ne kon yow mun ngaa am feebar bi. Su nekkee boolewuloo ñaar yi, kon ñetteel bi dafa war a nekk nga jëflante koo xam ne dafa lab bi dafa confirm ne kii dafa am jàngoro bi. Den su boobaa dinañ ñaaw njorta. So si façon ni ñii la ñoo ñaaw njorta, comme que kii jógee na France, te France time boobu bu moo ñëw fekk France feebar bi dugga na fa. Ba pare tamit ñëw na mu wone i mandarga. Den su boobaa ñaaw nañ njorta si moom ne dinañ ko war a test. Te su nekkee moom bañ na sax, luwaa jox nañu doole pour ñu forcer ko pour ñu jël sample am bi pour test ko, because of nekkut ngir moom wéram rek, waaye pour askan bi ñu ko wër, ñum dëkkal dëkka bi. Te loolu tamit duñ si mun a génnee Gambia yëpp, because su nekkee sa kër la, kër gi dinañ jëflante waa dëkka bi. Su nekkee dëkka bi la, dëkka bi tamit dina jëflante waa gox bi. Ñu dëkka si dëkka bi Numuyel, dinañ dem si yeneen dëkka yi Basse. Te ñu nekk foofu tamit dinañ mun a ñëw fii nii. So loolu tax na ba dañ am pour forcer pour mun a jël i sample. Waaye loolu du suñ mbébét. Li ñoo ñaax nit yi rek mooy ñu xam ne feebar bi nii nekkut ne feebar boo xam ne la death sentence la, soo ko amee dangaa dee. Mandarga yi mun nga koo am, nga am feebar bi ba pare nga am faj, ba pare nga wér. Doo garab bi amut, waaye mandarga yu moo wone fu mu nekk nii, mandarga yooyu lañ nekk di faj. Te ñu bari ñu ngi leen a jig, te gis nañ ñu bari génn nañ ci, because suñ jàngatee sax China, fu feebar bi jógee, 70,000 nit am na ko ak lu teg.
Waaye soo seetee si leeral yi wala si kayit yi, nañ gis ne ñetti fan junney nit rek a si faatu. So that means ne 67,000 wala 60,000 plus lu teg, ñooñu yëpp dañ wér si feebar bi. So nit ñi nañ am yaakaar, because loolu lum laa looy luñ see mën a jàng mooy ne su nekkee ne 100 la si ñu am jàngoro bii nii, kon dafa mel ni ñetti nit la jàngoro bi di rey si 100 bu nekk. So kon loolu dafa war a jox nit ñi am hope ne, yaakaar ne kon feebar bi nekkul ne ku ko am rek da ngaa dee.
Su ñu wax ci mbiru yaakaar ba tey, am na benn docteur boo xam ne moom France la nekk. Moom dañu wax ne dafa gis ne garab bi ñuy tuddee chloroquine, ñu ko doon jëfandikoo di faj malaria, muy feebari sibiru. Moom wax na ne garab boobu ak leneen soo ko jaxasee mën nay faj coronavirus. Lan la WHO wax ci loolu, ci mbir moom?
Waaw, loolu ñun tamit dégg nañ ko si xibaar yi, waaye comme que ñun su feebar bi nii adduna bi yëpp WHO la ñoo déglu, te ñoom ñoo xàlla yoon bi ñëpp toppa si. So te Ministry of Health tamit desuñ gannaaw si loolu. Ñun lu WHO recommend, ñun loolu la ñoo àndal. So loolu tax na ba ñun dégguñ si jàngat WHO ne nit mun naa jël chloroquine pour fajee ko coronavirus. Ndig dëgg la, waaw, coronavirus feebar bu ees la, waaye war nañoo xam ne amul benn garab boo xam ne defar nañ ko ñu ne garab bi pour luy faj coronavirus la. Comme li ma la wax nii, looloo fa nekka. Right now lu ñoo def mooy faj mandarga yi. Comme que mandarga yi bokk na si yaram wu tànga, mun nañ laa jox garab buy wàccee yaram wu tànga mu jig la. Su nekkee ne saxat la wala da nga am sore throat sa baat bi, loolu tamit mun nañ laa jox garab yoo xam ne dafa dimbale nit ñoo xam ne dañ am feebari saxat wala sore throat, mun nañ la koo jox mu jig la. Su nekkee ne tamit da nga am yeneen mandarga jafe-jafe nokki, mun nañ laa jox garab yooyu noonu mu jig la. Waaye pour jël benn garab ne garab bii nii dafa faj coronavirus, dëgga mun naa faj ñeneen ñi, waaye du mun a faj ñëpp. So loolu jàngat boobu noonu nit ñi war nañ ko see ràññee, because am nga loo xam ne jig na ma, yow soo ko jëlee du la jig, te fekk ñun ñëpp ñu am benn feebar bi. So loolu jàngat buñ si jëlee si WHO benn tey wanuñ ñu ne ku am coronavirus mun nañ koo fajee chloroquine. Dëgg la, fu mu nekk nii scientist yi, pharmacist yi, chemist yi, ñëpp ñu ngi research, mooy ñu ngi gestu di seet ban garab mooy gën a baax pour faj am coronavirus bii nii. So si gestu boobu la ñëpp nekka. Te fu mu nekk nii am dafa mel ni nit ñi dañoo njëkkalante pour kuy ne man am naa garab bi ne dafa faj lii, waaye benn tey nangutoo amut pour ne garab bi dëgga dëgga dafa faj, because chloroquine nekkoon na fii di faj malaria, waaye gestu dem na ba gis ne chloroquine fajaatut Gambian yi si malaria. Den ñu wecci anam, ñu jël beneen garab mooy Coartem bi. Léegi Coartem la ñoo use pour faj chloroquine am pour faj malaria. So loolu lu moo wone ne nit ñi waruñoo jël xibaar yooyu noonu ba pare di ko jëfoo, because foog naa Donald Trump sax moom it demoon na ba di wax loolu, waaye after dafa delloowaat, dellu si kàddoom ne mu ngi jégalu ne loolu méngoowut ak waa fajkat yi lu ñu wax. So lii dafa nekk loo xam ne waxtu bi ku nekkaa ngee joxe xibaar. So su nekkee ne xibaar la pour faj, nañ déglu WHO, ak su nekkee suñ dëkka la ñu déglu Ministry of Health.
Waaw, kon dafa mel ni ci li ma mun a déggee ci loolu moo di ne faj daal amagul garabu coronavirus amagul.
Waaw, mooy lu wér.
Kon léegi li ñuy mën a def rek mooy dellu si fagaru bi. Te fagaru bi bokk na ci benn boo xam ne bëgg naa cay laal, mooy li ñuy tuddee quarantine, mooy ber ci olof. Ni ñuy ñi ñu beroon, dégg nañ ci xibaar yi dafa am 32 nit yu ñu beroon, waaye 14 ci ñooñu dañoo rëccoon duggaat ci askan bi. Waaye démb dégg nañ président bi di wax ne juróom-ñaar ci ñooñu jotaat nañ leen. Fan la jëwrin bi toll ci seet nit ñooñu, delloo leen ci ber bi, su ko def ñu bañ a lor askan bi?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi jaajëfal, rafetal sa laaj boobu noonu, waaye comme noo ko waxee, dañ liggéey bi dafa bokk jafe-jafe, te ñu ngi see jànkuwanteel jafe-jafe yu métti, because nekk na loo xam ne virus feebar bu ees la, ba pare nit ñi tamit xamuñ si lu bari. So looloo tax nit yi tamit ñu ngi see am wax lu nekk. Waaye comme ñu ngi leeralal nit ñi ne Feebar bi dafa nekk loo xam ne nit mun na koo am, mu jël 14 fan balaa moo wone benn màndarga si sa yaram. So loolu tax na koo xam ne dem nañ ba ñaaw njortu ne yow mën ngaa am feebar bi te tesaanguñ la, ñooñu lañ nekk di denca benn béréb. Xëj na comme ni ma ko waxee si njëlbeen, da nga jógee si dëkk yu ko am, wala da nga wone mandarga. Ñaar yi soo ko defee rek, su boobaa luwaa may nañu yoon pour ñu teg la benn béréb, because yaa ngi jógee si dëkk boo xam ne mu ngi bari feebar bi, wala wane nga mandarga yoo xam ne niroo na ak feebar bi. So ñooñu lañ nekk di ber, di teg benn place pour ñu àppal leen diiri 14 fan bi nga xam ne feebar bi du ko weesu, foog mu wone mandarga su nekkee yaa ngi ko amee, mu ngi sa biir yaram. Den su nekkee ne wane nga mandarga si biir 14 fan yooyu noonu, den su boobaa dinañ jéegi dem def lab test bi. Den su boobaa lab bi dinañu confirmal, wax nañu ne kii ndax mu ngi amee jàngoro bi wala déet. Waaye comme noo ko waxee, amoon na time boo xam ne am ñu ñëw, ñu yóbbu leen si quarantine center bi. 14 nit ñu génna. Nuñ génnee nag leerut, ndax ñeneen ñi dañ ñaay, ñeneen ñi loolu la ñoo wax, ñeneen ñi dañ jëli génnee leen foofu noonu. So benn tey 14 nit yooyu noonu jotaanguñ ñëpp. Te ñu ngi ñaax askan bi, ñu ngi ñaax képp koo xam ne mu ngi seetaan programme bii nii, ñu xam ne suñ amee xibaar loo xam ne jëm na si ñeneen 14 fan ak 14 nit yi nii, comme noo ko waxee, jot nañ si ñeena ñi, waaye ñeena ñi benn tey jotuñ leen. Ñu génnee leen, ñu ngi leen a ñaax pour ñu génnee leen, because lii nekkul feebar boo xam ne da nga koo nëbba. Soo nëbbee borom, yow mi ko gën a jege di ko nëbba, after yow la moo njëkk a waala balaa moo waala keneen. Te ñu ngi ñaax nit yi pour ñu gis ne lii du pour benn nit rek, waaye pour askan bi la. Public health lañ nekk di protect fii, mooy wérgu yaram yi askan bi ñëpp. Dëkk bi mooy nga dëkka fii, nga juddoo fii, astuma la yaa ngi Gambia rek. Feebar bi ñu ngi fexe nuñ ko aaree mu bañ a law comme nu mu lawee si yeneen dëkk yi. So loolu tax na ba def ñu dee amal jafe-jafe torop, ñu xam ne am na koo xam ne jóge na si dëkk bi te ñu ñëw ba ko ber, teg ko benn place, mu génn rëcca. Den su boobaa daf ñu dee indil xalaat yu waaw, because xamuñ ñoom diggante 14 fan yooyu noonu, kañ lañ see wone mandarga, ndax am nañ ko, ndax amuñ ko. Ba loolu tax na ñoom dañ leen war a génnee comme si nit ñi, si société bi, ñu teg leen benn place. Te fu ñu leen teg tamit, nit ñi war nañoo xam ne place bu sella la, because hotel lañ leen utal, hotel ku nekk ak sa néeg, kenn du bokkaa kenn néeg. Ba pare dinañ leen jox ndéewoo, jox leen añ, jox leen reer. Ba pare di leen toppatoo. Bés bu nekk docteur dina ñëw di seet ndax yaa ngi am tàngooru yaram wala ndax yaa ngi saxat. Mooy mandarga yi wane ne feebar bi ku ko am loolu la moo wone. Bés bu nekk dinañ yónni docteur foofu noonu mu leen a seet. So nañu ni tamit xam ne kuñ teg foofu noonu tamit nekkul ne dafa miin ne dafa am feebar bi. Dañ koo jàngat rek pour aar askan bi. Su nekkee ne kii am na feebar, balaa moo wàlla feebar bi ñeneen, ñu make sure ne moom ñu tënka ko si moom. Su boobaa faj mi wala aar bi mu gën a mun a yomba ak ñun.
Waaw, xam naa loolu moo rek lay Olof Njaay naan, suma bopp ma la gënal du bañ naa la. Son su fekkee ne yaa ngi gis nit koo xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne dañu ko beroon, mu dal di daw, ndax yaa ko dimbale mu génn wala moom moo génnal boppam, waaye yaa ngi koy nëbb, kon dafa mel ni yaa ngi lor sa bopp, waaye itam yaa ngi lor askan bi, ndax su la ko wàllee, yow itam di nga ko wàlla keneen, rawatina sa njaboot, mu law ba lëmbe réew mi, te loolu kenn ñaanut ko Yàlla. Kon ni ko sunu mbokk mi waxee rek, képp koo xam ne xam nga nit koo xam ne dafa bokk ci ñooñu nga xam ne dañu rëcc, ngel la nga woote 1025, yaakaar naa mooy nomba bi. Su ko defee nga wax ko ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci buntu faj gi, ñu dal di ko yóbbu fa nga xam ne foofu lañ leen di ber. Su waxtu bi jotee, su fekkee ne amul feebar bi, dinañu ko bàyyi mu ñibbi ci kiram. Waaye ba tey, Jibril, ñu lay laaj rek ci mbiru nomba boobu 1025, ndax nit ñi ñu ngay woote, ndax ñiy woote, ndax ñu ngay am li nga xam ne moom lañ yelloo ci jël jumtukaay ngir dem seeti nemmeeku nit ñi nga xam ne dañu woote?
Waaw, number boobu noonu 1025 mu ngi dox bu baax jamono ji.
Ndig man suma boppa amee woon naa ko. Te léegi-léegi si bés dañ daan am 1000 calls, 1500 calls si benn line bi rek. Comme man Qcell bi laa amee woon. Te dama daan receive call yu bari si call boobu noonu, waaye da ngaa gis ne comme jamono buñ waxee ne Gambia am na first case, second case, nu call yi doon ñëwee ak léegi mu ngi wàññeeku, waaye nit ñi ñu ngi call. Te soo seetee suñu report bii nii buñ génnee démba rek, ñu ngi jàngat ne call yuñ si receive am dem na bi 882 calls yoo xam ne uyu nañ ko si. Mooy 882 call lañ receive si 1025 démba rek. 333 call yi, ñooñu dafa nekk loo xam ne comme community case surveillance lañ report, mooy pour joxe report ne am na koo xam ne mu ngi jógee si France, wala mu ngi jógee Sénégal, wala mu ngi jógee si dëkk yu ko am, pour report. Loolu dem na si 300 call. 390 call receive nañ yooyu yoo xam ne ñooñu dañoo call rek pour laajte mandargay feebar bi wala naka la ñoo aaree seen boppa si feebar bi. So call yi tamit nañ nekk noo xam ne léegi fu mu nekk nii dañ am call center. Léegi call yi yëpp ñu ko receive dañ leen teg ci benn place boo xam ne ñu amee Gamcel bi, ñu amee Qcell bi, ñu amee Africell bi, ñu amee Comium bi yëpp dañoo toog benn béréb, ku nekk ngay receive call. Then suba soo receive ba boori 2 nga wàcca, sa morom ñëw 2 ba 8 mu wàcca, yan keneen ñëw guddi gi tamit, ñooñu tamit. Soo call bi daal du dee fay. Ba pare 24 hours la, time bu nit amee loo xam ne soxal na la rek, mun ngaa ekkati sa téléphone nga tëgga 1025, di nga am ku la uyu anytime si bés bi.
Waaw, beneen laaj boo xam ne yaakaar naa am na solo, ndax xeexu coronavirus moom bokk na ci xeex li nga xam ne moom la nasaraan di tuddee fake news. Xam nañ ne nit ñu bare bare ñu ngi ci biti foofu di wax yoo xam ne teguñ ko fenn, naan soo defee lii, soo lekkee laaj, soo naanee ndox bu tànga, doo am feebar bi. Lan ngeen di def ci xeex mbir yooyu ñuy muy am ci réew mi?
Waaw, jërëjëf. Foog naa loolu tamit am na solo ñu leeral foofu noonu. Looloo tax ñu am National Emergency Committee. Ba pare si ron loolu mu am i sub committee, mooy committee yu ndaw yuy liggéey si ron National Emergency Health Committee bi. Bokk na si communication committee, mu ngi si ron National Emergency Health Committee bi. Bokk na si case surveillance, mooy ñuy toppa ñoo xam ne ñaaw nañ njorto ne am nañ feebar bi. Am na ñoo xam ne case management, mooy ñoo xam ne ñooy toppatoo nit ñoo xam ne dem na bañ wane ne am nañ jàngoro bi si lab bi. Am nañ tamit ñoo xam ne ñoo nekk communication, mooy ñun fuñ nekk. Ba pare tamit am nañ tamit ñoo xam ne psychosocial support, ñooy dimbale nit ñoo xam ne xëj na comme ñi door nañ di leen bee di ndig, xëj na am na kenn si seen famille koo xam ne ñaaw na njorto ne dafa am jàngoro bi, ñu yóbbu ko si quarantine center bi, mooy fu ñoo beddee nit ñi, teg leen benn boor. Façon yooyu tamit am na ñoo xam ne tamit amuñ case sax, comme seen mbokka sax amul case, waaye ndig adduna bi lu ko lëmbee ñun ñëpp xam nañ ko. Su télé boo cuun fu mu nekk nii, coronavirus la ñoo waxantoo. Radio boo cuun, coronavirus la ñoo waxantoo. Su nekkee sa téléphone bi tamit, saa yoo duggee WhatsApp, Facebook, xibaar yooyu rek façon bu nekk nga see dégga. Tax na ba ñeneen yi suñ demee tëddi seen kër yi di nelaw sax, dañoo génta lu demee ni coronavirus, lu demee ni yeneen génta yoo xam ne yenn yi dañ dee ragallu, yenn yi dinañ la wax ne dañ génta garab bi, yenn yi dinañ la wax nañ génta faj bi. So façon am jaxase xel bu nekk ñeneen yi dinañ ko dee mun a am. Ko xëj na yow looy antan, sa morom du ko mun a antan si xibaar. So bés bu nekk ngay dégg benn xibaar ba doo demee kër sax tëdda, nga door di am i génta si xibaar yooyu noonu. So yooyu tamit nekk na loo xam ne looloo tax communication committee bi ñu sos leen pour gis ne ñoom tamit bés bu nekk dinañ taxaw tem pour make sure ne xibaar dinañ ko tasaare. Xibaar buñ dégga nag boo xam ne jëfewut wala àndut ak ñun xibaar bu ñoo joxe, su boobaa si radio buñ dem wala si télé buñ dem, dinañ daaxalu xibaar boobu noonu. Because dégg nañ fi façon xibaar yu bari ne ku jël laaj, Nga boole ko ak leneen, nga naan ko wala sangoo ko, dina la tere am coronavirus. Yooyu yëpp daaxalu nañ ko fii nii. Ñeneen di wax ne soo ubbee alxuraan di nga fa fekk peepi kawar. Yooyu yëpp nekk nañ xibaar yoo xam ne dégg nañ ko fi. Waaye ñëw nañ génn si askan bi pour leeralal askan bi ne yooyu yëpp nekkul loo xam ne dafa aar nit pour nga ñaaka am coronavirus wala dafa faj nit koo xam ne dafa am coronavirus. Nit ñi tamit dégg nañ fi xibaar yoo xam ne ñuy toog sax di jaay i nen, because last time marché Latrikunda bii sax am na ñu fa doon jaay i nen, neni picca la xaw ma nen yan xeeti nen, ñu ne ku ko naan di nga mun a mucca si coronavirus yi nii. So yi nekk nañ façon xibaar yoo xam ne ñun saa yu nekk ñu ngi jàngat façon xibaar yi, te dañ dee génn si pour waxal nit ñi, because nii nekk na loo xam ne suñ génnut leeralal ko askan bi, ñeneen ñi ndig seen ñaaka xam mun nañoo jël jëfoo bagage yooyu noonu, te su boobaa mun na laa indil loraange.
Léegi su fekkee ne nit bëgg na am lu wér ci xibaar, fan la war a dem?
Waaw, jërëjëf. Si xibaar lu jëm si coronavirus si aduna bi, mun nga wax ne WHO, su nekkee si dëkk bi fii, because aduna bi fu mu nekk nii, dëkk bu nekk mu ngi am problème yi coronavirus am, because pandemic la. WHO mu ne pandemic la, mooy feebar la boo xam ne dafa jéggi dayoo, àgg na dëkk bu nekk si biir aduna bi. So loolu war naa tax ba nit ku nekk war ngaa déglu sa dëkka, ñoo xam ne ñooñu nga dénka sa kaaraange wérgu yaram, mooy Ministry of Health si Gambia bi fii nii. So ku nekk koo xam ne soxla nga xibaar loo xam ne jëm na si jàngoro bi nii, loo war a def mooy nga dial 1025. Su nekkee ne mënuloo dial 1025, nga try ñëw Directorate of Health Promotion and Education, mooy man si office bi ma liggéeyee. Su boobaa soo ñëwee foofu noonu dinañ la ebal. Soo gisul suñ directeur bi di Mr Modou Ndiaye, mooy directeur bi, dinañ la ebal tamit si communication unit bi. Foo xamee ne man foofu lay liggéey, suma programme manager di Buuba Dabo. So koo munti am si ñii, di nga mun a am xibaar boo xam ne xibaar bu leer la. Ba pare soo demee tamit EDC, Epidemiology and Disease Control, Ministry of Health, ñooñu yëpp ñu ngi kóotu am Central Medical Stores, foofu lañ am suñ Public Health Emergency Operation Center. So lépp lu jëm si loo xam ne mooy xeex jàngoro bii nii di coronavirus, foofu la ñoo coordinaté yëpp. Mooy Public Health Emergency Operation Center bi mu ngi kóotu. Soo ñëwee ba balaa nga yooni traffic light bi, soo ñëwee ba Johnson yi buy dem si NAWEC Power Station bi, si sa ndeyjoor rek di ñu gis foofu noonu. So ku nekk koo xam ne mun naa agsi foofu, mun nga faa agsi. Soo fa mënut a agsi tamit, nga call 1025, di nga am ku la uyu. Te su boobaa loo soxla si xibaar dinañ la boole. Ñoom suñ la mënut a tontu sax, dinañ la boole ak koo xam ne dina mun a tontu. Su nekkee ne tamit sa téléphone nga amee di ut xibaar si yëf yi lu jëm si coronavirus bii nii, ñu ngi laa ñaax nga type Ministry of Health page bi di Gambia, Ministry of Health di Gambia. Soo ko typee, su nekkee yaa ngi Facebook, di nga am suñ page bi. Page boobu noonu, bés bu nekk dañ fa dee joxe xibaar. Te even xibaar bu ñu dee génnee bés bu nekk mooy suñ situation report bi. Bés bu nekk su génnee rek dañ ko fa dee dugal. Bu ma génn nii office rek, am la ministre maa ngi ko bàyyi si office bi foofu, Public Health Emergency Center bi, moo director health promotion ak EDC coordinator bi. Ñoom ñëpp fu mu nekk nii jamono ji ñu ngi kóotu di gisee ak taskati xibaar yi. Ñu bari ñu ngi fa pour jël xibaar boo xam ne moom mooy situation report yi tey bi, because bii bu démba la. Waaye bés bu nekk, lu ma firndeel fii mooy ne bés bu nekk dañ dee génnee xibaar lu jëm si Gambia bi, ñaata case la am, ñaata fan lañ toolu, ñaata nit ñoo nekk quarantine, ñaata nit ñoo jeexal quarantine, ñaata sample lañ test, ñaata nit ñoo am positif, ñaata nit ñoo am négatif. So loolu yëpp, xibaar boobu noonu, bés bu nekk dañ ko dee génnee, te suñ ko génnee dañ ko dee def si Facebook page bi, Ministry of Health di Gambia.
Dafa mel ni suñu waxtu bi la ci des bariwul. Léegi dama bëgg nga wax ñu lan la nit mun a def ngir fagaru, yan jéego lañ jël ne raxasu ak yu demee noonu. Waxtu bi daanaka jeex na.
Waaw, fagaru luñ si taama mooy ne fu mu nekk nii jamono bi ñëpp xam nañ ne comme que feebar bi dafa ànd ak feebar yi saxaat ak tisoo. Ñu ngi ebal koo xam ne mu ngi saxaat wala ngay tisoo, nga def sa loxo bi sa gémmiñ gi nii, nga doog see saxaat, because léegi fu mu nekk nii ñu ngi tere nit ñi ñuy jël seen gémmiñ bi di ko def seen gémmiñ bi pour saxaat, because loolu soo ko defee Next minute su ma tasee yow, suma loxo bi laa laa jox pour nuyoo. So loolu su boobaa jàngoro bi mun na faa waala sa loxo bi. Waaye jàngoro bi mënut a dugga sa loxo bi pour dugga sa jëma ji pour feebar la. Foog nga laal sa bët bi, wala sa bakken bi, wala sa gémmiñ bi pour jàngoro bi mun a am bunta bu moo dugga. So ñetti bunta yi nii la jàngoro bi di mun a duggee doomi aadama bi sa biir jëma. Nekkul ne rek nga téye ko sa loxo, waaye xam nañ ne loxo afa miin kanam. So ida sa bët yi xesen nga laal ko, wala sa gémmiñ, wala sa bakken. Su boobaa la feebar bi dugga. So ñaareel nga tere sax joxe loxonte bi, because comme que ni ma ko waxee, nit su saxatee jël loxom bi def ko si gémmiñam bi jox ko loxo, su boobaa wàllante mun naa am foofu. Looloo tax ñuy wax ne nañ tere wàllante bi through ñàkk a joxe loxo. Ñetteel bi nga wax ne saa yu nekk ñuy raxas suñ loxo. Ko wax naa fi ne nga koofa sa gémmiñ bi, nga ñàkk a joxe loxo. Su nekkee manqué nga yooyu yëpp, ngay raxas sa loxo, because xamuloo loxo bi fu moo taxa, fu mu téye, ndax am na ku ta tisooli ba pare téye toogu bi, man tam ma ñëw teg fi suma loxo bi. Su boobaa nuyu ma ko, waaye jàngoro bi wàll na ma ko. So loolu tax na ba ñu ne saa yu nekk ñuy jël ndox ak saabu di ko raxas, te loolu lañ ci taama.
Waaye itam di sore yaakaar.
Waaw, ñenenteel bi maa, waaw, waxtu bi la, waaye ñenenteel bi mooy ñu tere public gathering. Te public gathering boobu noonu mooy indi diggante bi nit ak nit, buñ jegeñante, waaye la buñ mbooloo. Looloo tax ñu tere julli jumaa yi, ñu tere campé yi, mbooloo yi, ñu tere suñ meeting yi, workshop yi, ñu tere luumo yi ak yeneen anam yëpp.
Waaw, jërëjëf, foog naa loolu leer na mbokk yi. Yaakaar naa dinañu jàngee ci loolu lu bare bari, raxasu lu bare bari, bañ a laal suñu xar kanam, bañ a jege wante, bañ a joxe loxo, waaye itam di seetlu bu baax a baax li nga xam ne moom mooy suñu yaram. Su tàngee ñu woote nomba bi 1025. Su ko defee soo fekkee ne da nga yaakaar ne am nga jàngoro bi wala boog da nga bugg a xam rek ci mbiru coronavirus, 1025 nga mun a woote. Waxtu wu nekk dina am ku fa nekk ngir wuyu la. Mbokk yi, lii lañ leen amaloon tey ci Muslim Television Ahmadiyya bu Gambia ci waxtaani corona. Muy ñëw fii nag samedi bu nekk soobee Yàlla ci kàllaama wolof ngi mun ngeen ñooy topp. Dinañu woote, dinañu indi fii koo xam ne dinañu jàngal lu bare bare ci wàllu coronavirus wala ak mbir mu munti nekk ci wàllu seen wér-gu-yaram. Seen mbokk la woon, Oustaz Moussa Ba. Maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.